Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Mbokk yi, yéen ñi nga xamante si yéen topp Baye Mor Kébé BMK l'officiel ci Facebook bi, YouTube bi, xam ngeen ni indi leen première vidéo ci village bi nga xamante si mooy Taïba Kër Samba Yacine, ak ki nga xamante si moo ko sanc nag, li taxoon mu sanc ko muy Maam Samba Yacine. Ca dara taxul woon mu sanc ko lu dul jàng Alquranul Karim ak jàngale ko ak liggéey, jaamu Yàlla suñu Boroom, man fi wéetale Yàlla. Loolu mooy li taxoon mu sanc dëkk bi di Taïba Kër Samba Yacine, nga xamante ne si yéen a ngi jàkkaaroog jumaa ji nga xamante ne si jàkkay seng la nekkoon, ñu jóge fi def ko jàkka. Ba tey ji yéen a ngi gis ñu koy tabax jumaa. Ca loolu rek mooy li taxoon Maam Samba Yacine ka sanc dëkk bi. Ba tey ji nag ay sëtam wéy di fi nekk, di fi dund, waaye di dundal li nga xamante ne si moo taxoon mu sanc ko, fàttewuñ ko benn yoon, muy jàng Alquranul Karim ak xasida. Yéen a ngi jàkkaarloo ak tamit teen bi nga xamante ne si mag ñi ñoo ko fi bënnoon. Ngeen xam ne ak ndox moom munta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Waaye ginnaaw bi nga xamante si jamono day dox, fi ñu toll nii ñoo ngi ci ay robinet, di ñaanal sunu Boroom mu fayal ñu sunu mag ñooñu. Nga xamante ne si yéen a ngi jàkkaaroog mbaar mi nga xamante ne si Dakar moo fi nekkoon, mag ñi daan fi yendo di jàng Alquranul Karim ak xasida. Bi Dakar gi deewee, ñu def fi néegum ñax, mag ñi nekk fi. Ba tey ji yéen a ngi jàkkaaroog mbaar mi, mag ñi ñi ngi fi toog noonu ci biir mbaar mi di jàng Alquranul Karim ak xasida. Koo ci gis mi ngi yor ak jukki Alquranam wala mu yor jukki xasidaam di jàng Alquranul Karim. Di ñaanal sunu mag ñi nga xamante ni si ñoo fi nekkoon, sunu Borom yokk seeni leer, waaye fa suuf seen kaw taxaare leen àjjana. Yéen a ngi jàkkaarloo ak li nga xamante si mooy jumaa ji ci biir. Yéen a ngi gis kooku noonu muy julli, nga xamante ni si sunu maam ju tëdd ji, Maam Samba Yacine, Maam Jaaja Kebe ak mboole mag yi fi jaar. Lii rek moo nekkoon seen yitte: fexe ba ndaw ñi xam Alquranul Karim di ko dund, waaye fexe ba xam li nga xamante si mooy seen diine lislaam. Di leen ñaanal bu baax sunu Borom fay leen, ndax li nga xamante ne si moom lan fi formé woon ci ndaw ñi, dara leeru leen ci. Boobee ba tey ndaw ñi ñu ngi wéyal di dundal loolu nga xamante ne si mooy jàng ak jàngale ak liggéey bay di dund.